N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal saa su ne ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci seen site bii di RTV Dakar. Tey nag ñu dikkaloon leen ci mbirum waa ji dolli ci kaddu yu ñaaw yu sos yi, kaddu yi nga xamante ne si dara du ci dëgg, yi nga xam ne yëkkati na ko ci ay tuuma teg ko ci ndoddal ñii di waa PUR ak seen kilifa gi di Serigne Moustapha Sy, ci ay tuuma yoo xam ni tegu ko fenn. Ñu déglu vidéo bi te ñëwaat.
Xamante ni war ngaa mën a waxtaan ñaari candidat présidentiel pour intérêt réew mi, mais pas intérêt personnel.
Waxtaanu Issa Sall ak Macky Sall, gis nañ fa mujjee. Ministre conseil la ko nommé.
Xam nga
Idrissa Seck ak Macky Sall seen waxtaan, gis nañ fa mujjee, muy conseil économique
Xam nga dafa am loo xamante ni da nga ko bëgg maanaam il faut nga mu dee ko umpale. Gis nga Issa Sall moo yay dem. Waaw.
Ah bon?
Présidentiel, xam nga ne parti bi mu bokk jàppale wu ko woon. Yoo xam nga loolu. Te parti bi mu bokk am na lu amoon ci njiitu parti bi, loo xamante ne avance la woon di xaar deuxième avance bi. Deuxième avance bi ñu ko waree joxe nag, sa waay dafa toog ñu def téléphone ko def ko mel ni bu ko laaj deuxième avance am. Issa xam loolu ni comme sama patron mooy def li, bàyyil ma def lii.
Dëgg la.
Acca, damay dellu si waat.
Am lu bëgg a yokk de.
Aliou, may ma rek, maa la ñaan boobu.
Nelawam jeex na fii ci Sénégal. Il faut que ça soit clair. Et c'est un signal que nous donnons à Bara Dolly et aux autres. Il faut que ça cesse. Attaques yi dafa doy, contre-vérité yi dafa doy, diffamation yi dafa doy, complot yi dafa doy, manigance yi dafa doy. Ça ne passera pas. Donc c'est au nom du directoire que nous vous adressons ces mots. C'est au nom des mouvements ba ca jiitu muy mouvement des femmes, nga xam ne sa présidente Soxna Ndeye Coumba mi ngi nii toog, kenn ëpp ko engagement. C'est au nom de la jeunesse pure bi suñ mbokk Habib Ndiaye jiite. C'est au nom de tous les responsables du parti, comme un seul homme, ñu ngi wax ne bouclier lañu, un bouclier solide et impénétrable autour du président du parti. Loolu dañoo bëggoon mu leer. PUR ni muy defee politique bokkul ak ñeneen ñi ñuy defee politique. Ni président PUR wuutee ñeneen président parti yi, noonu la doxalinu PUR ci politique wuuteeg yeneen parti yi. Il faut que loolu mu leer. Valeur moo leen ñor, askan wee leen ñor, dëgg moo leen ñor. Je pense que loolu war na leer, parce que kuy wax naan am na yoo xam ne sax revenir ci vraiment amul sens.
Xam naa ñoo bokk seetaan vidéo bi. Wax nag bu feebaree nopp yu ko déglu wala wér, te ku ne xam na ni ku décortiquer kàddu yi xam ni lii waxu noonu la. Tey dañ ci mën a jàngee ni lii lu xamante ne si lu ñu lal la, plan la, du loo xamante ne si dafa xëy xëy rek mu def ko. Ñu bàyyi ci loolu xel. Bi ci des mooy magam jëmm muskàllaf bu toll nii nekk ci plateau télé di wax wax yu doye di yoo xamante ne si képp ku ko dégg xam ne lii ay waxu kàcc la. Ndax tey jii ku taxaw nga ni Issa Sall waa PUR jàppale wuñ ko, loolu waxi dof la, loolu jërul sax di ci commentaire di ci sore, ndax loolu du waxu sax boo xamante ne si jar na yàq sa temps. Bi ci des nag muy tuuma yi nga xamante ne si yëkkati ne ko lal ko ci ndoddu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha ak ñii di waa PUR. Loolu moo jar a taxaw seetlu. Taxaw seetlu bi mooy lan moo war a sabab mu def loolu ak lan moo ko war a jaral. Ndax li ma jaaxal mooy moom nee na opposition la bokk, ci opposition bi lay défendre. Kon su taxawee PUR bokk ci opposition bi mu wax lii, loolu tim jar na bàyyi xel. Kon moom xel war na tey ci moom. Bi ci des mooy Sénégal nañu bàyyi ñu ni politique maanaam wax lu dëgg la ak njuuj njaaj. Politique dara nekku ci, ña koy def ñoo am ñoo sikk, mais politique sikkul. Mais tey jii fekk gor gu deful dara, gu jotewul yow dara, xëy na sax yow parti bi amoo pour la benn relation ak ñoom, nga taxaw yor sa làmmiñ bu ñaaw ak say kàddu yu ñaaw di kàcc kàcc yu toll ni kàcc yi nga xam ni xale bu ko dégg sax, bu xale buy nàmp sax bu ko déggee xam ni lii du waxu dëgg, waxu sos la.
Bi ci des mooy télé bi mu ko doon defee aussi, booy dégloo extrait bi jot ni bu muy wax, am na ci koo xamante ne si dafa mel ni ku koy dëggal, amul kenn ku ko recadré wala ñu ne ko li nga wax foo ko teg, mais day mel ni ku koy dëggal. Dañu moytu genre yi, parce que yi mel nii day yee fitna, te fitna lépp lu koy yee, lu indi jàmm moo ko gën. Xam naa nag jombul ni ñi nga xamante ni si ñoom la accusé, ah, dinañ ko topp, parce que gis nañ démb waa pour def benn sortie bu am solo, am ay leeral yu ñu doon def, te lu am solo la, ndax politique dafa nekk loo xam ne du baale. Politique dafa nekk loo xam ne du baale, du leneen. Bu dee leneen sax mën nga ne ah grave, mais politique dafa doy waar. Moo tax nag ku def lu ci politique ba jël ay sosam wax la ci politique, nga tontu ko ci politique. Waaw, nga tontu ko ci politique. Tey yaakaar naa pour parti politique la boo xamante ni bu organisé la, dañ li ñu war a def dinañ ko def. Waaye nag lii ñaaw na trop, ñaaw na trop. Magam jëmm mu toog ci plateau télé, fekk gor gu defut dara, ku jotewul ak yow dara, nga tuumaal ko tuuma ju toll nii. Ah, Sénégal war nañu xoolaat de. Tooñ baaxul, nañu moytu tooñ, nañu moytu tooñ. Tooñ baaxul, li tooñ magut ko. Loo xam ne yow sa yoon nekkut ci, buñ la laajee nga wax la ca xam, waaye sos te leer na la leer Yàlla li ngay wax du dëgg. Ña fa toog leer na leen leer Yàlla li ngay wax du dëgg. Ñi lay seetaan leer na leen leer Yàlla li ngay wax du dëgg. Kon nag ñu bàyyi xel ni yu mel nii mën na yee ay fitna, te li yee fitna baaxul. Nañu ragal Yàlla te ñu moytu tooñ. Tooñ baaxut. Lii tooñ la, lii tuuma la yoo xamante ne si yëkkati nga ko teg ko ci ay ndoddoy gor. Ñu ngi leen di jaajëfal, di jégalu ci kàddu yi. Xam naa ba beneen yoon incha Allah ci yeneen jàngat. Jërë ngeen jëf.
Àdduna baaxoo coow, waaye ku wéet xam ka la mën. Bu ngeen ko xamul it, dégg ngeen ko. Kooku mooy Serigne Alaaji Mbaalo, borom Casamance, borom Gambia People, di ab tradipraticien. Waaw wow, fajkatu cosaan ak aada, ku Yàlla may loolu ci wàllum pajum cosaan ak aada. Kooku mooy Serigne Alaaji Mbaalo. Dana faj lu ca mel ni hémorroïde, góor gu tële, jigéen ji bëgg a am borom kër wala góor gi bëgg a am soxna, yow mi ut mbooloo te bëgg bayre bu saf lool saf sàpp, yow mi bëgg bayre njaay baloo jaay du taxawaalu, yow miy def examen te bëgg cee at mi, ci yow mi bëgg a tukki bitim réew, say këy tage tembe, kenn rek moo ma ca doy. Kooku mooy Serigne Alaaji Mbaalo, borom Casamance. Jigéen ji taw am doom moo ma ca doy. Kooku mooy ku Yàlla may ba àdduna yépp daal di ko koy seedeel. Bu ngeen nekkee Sénégal, mën ngeen ko woo ci 77 560 96 46. Bu dee ca Gambie, mën ngeen ko woo ci 00 220 73 91 603. Nga daal di jokkoo ak Serigne Alaaji Mbaalo, ka Yàlla may loolu ci wàllum pajum cosaan ak aada. Kii daal du ca kenn te kenn du ca moom. Sénégal yépp daal di nañu booloo daal di koy nangul la ko Yàlla may. Kii xalimaam du laal suuf, duggal rek génn, sa aajo daal di faju. Ak Serigne Alaaji Mbaalo rek, lu waay bëgg lu ne da nga koy am.